Internetu Sénégal waxtaan ba nekk noonu cas bu bees tey nii la ñu ko defee. Mu nekk loo xamante ni mën naa ne tey confrontation lay nekk ci ñaari audio yi nga xamante ni dégg nañu ko, version yi nga xamante ni dégg nañu ko. Ba ci njëkk mooy bi nga xamante ni déglu nañu ko, yaay boy, muy conversation bu dox diggante Baye Mbaye MC ak Adji Sarr, mu dévoilé nag lu bari. Donc ci la ñuy njëkk a ñëw. Après nag li nga xamante ni moom lañ doon déglu léegi nii diggante Mati Trois Pommes, donc ci live bi mu doon def ay audio Adji Sarr, donc moom la daal di dugal moom tamit muy wax ci mbir bi. Donc première réaction donc laa bëgg a am rapidement bi nga dégloo audio yi dem comme ni ko Sénégalais yu bari dégloo, lan moo nekk sa impression wala tey yan enseignement wala lan nga jàng tey ci audio yi nga xamante ni dégg nga ko ci conversation bi dox ci diggante Baye Mbaye MC ak Adji Sarr?
Ma di am tey damaa bëgg a muslu ci seytaane ba pare wax auzu billahi mina sheytaan rajim, auzu billahi mina sheytaan rajim, auzu billahi mina sheytaan rajim. Parce que man lii je ne comprends pas daal, comprendre tuma yëf yi fi situation bi toll. Parce que premier audio bi, Adji Sarr elle a avoué que effectivement moom moo wax. Moom moo wax ak ki nga xamante ne moom mooy Baye Mbaye MC. Adji Sarr tey aussi dégluwaat naa ko mu def ak comment il s'appelle encore, ki ñu fi tëjoon kaso, ki violé woon xale bu jigéen bi.
Kaliphone.
Kaliphone. Wax ak Kaliphone, xamal Kaliphone ni ko bu kenn wax Baye Mbaye MC dara. Parce que Baye Mbaye MC kilifaam la. Adji Sarr moom moo waxaat encore Mati Trois Pommes, xamal ko ni ko carrément loolu ay waxi dof la, ay waxi futilité la, moom yooyu wax yooyu kàddu du ci wax. Et puis Adji Sarr, sa façon de communiquer man daf ma bett, parce que bi muy wax ak Baye Mbaye MC ci seen communication ñoo ñaar ci audio yi, mais façon waxin bi mu doon waxanteeg Baye Mbaye MC, soo ko dégloo bu baax, t'as l'impression que dafa am ñoom ñaar loo xam daf leen lien. Et pourtant ci biir wax ji aussi Baye Mbaye MC mi ngi koy xamal ne ko dinaa la présenter Maulana Cheikh Ibrahima. Mu kontaan ci bu yuuxu ci présentation bi nga xam ne moom la ko Baye Mbaye MC xamal ne ko dinaa la ko présenter Maulana.
Maa lay jébal Maulana Cheikh.
Maa lay jébal Maulana Cheikh Ibrahima Niass, macha Allah. Ñu ñaan suñu borom taas ñu ci seen barke. Et alors, mais la façon dont bi muy waxee ci biir audio yi, Adji Sarr dafa mel ni comme si ku nekk di wax ak koo xam ni faram la. Ci sama analyse ma, ci sama jàngat, dafa mel ni comme si ki muy waxal ñoom ñaar dafa am loo xam ne daf leen a lien. Et boo xoolee aussi li mu wax ak Mati Trois Pommes ñëwaat na ci. Parce que nee na ko bu leen fàtte ni Baye Mbaye MC daf ma naroon a takk. Est-ce que kii am décision takk la, am nga sañ-sañu toog ak moom ne ko 26 personnes yëpp tëddee nañ ma. Xaw ma 16 personnes. 16 personnes yëpp tëddee nañ ma. Et pourtant c'est elle-même qui a avoué que ni effectivement moom moo wax. Mais le problème qui se pose lan la? Man comprendre tuma yëf yi.
Comprendre tuloo yëf yi. Dafa bari ay contradictions.
Dafa bari ay contradictions ci wax ji.
Mais l'essentiel lu ñu ci mën a retenir par rapport ak dossier bi nga xamante ni ça fait, comme ni ñu koy waxee, plus d'un an et puis 14 Sénégalais ñàkk nañ ci seen bakkan, loo xamante ni on parle de complot, on parle de conspiration. Sànq bi ñu dégloo Siré Sy, donc mu ngi koy leexal ni au lieu de complot tey terme bi nga xamante ni moo adéquat tey muy conspiration. Mais lu mu ci mënti doon, tuuma bi nga xamante ni dañ ko yëkkati teg ko ci ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko tey ak audio bi tey li mu révélé, mu mel ni que ni tey dafa mel ni complot wala conspiration bi Siré Sy di wax tey, loolu moo ci loolu la ñu gën a mën a dem sax que moom Adji Sarr boo ko dégloo ci procès boo xamante ni procès public la. Mu mel ni que ni boobu ba léegi li nga xamante ni mu ngi am, parce que côté Ousmane Sonko lépp loo xamante ni mu ngi feeñ ci affaire bi la, moo xam ay audio la, moo xam ñi nga xamante ni ay témoins lañ, ñu ngi leen di déglu. Parce que je rappelle que ni sànq aussi ñu ngi seetaan ki nga xamante ni moom mooy docteur Gaye bi nga xamante ni moom moo defoon rapport bi la, donc moom aussi tamit wax na.
docteur bi,
Donc loolu noonu yëpp boo ko dégloo, lépp dafay dem ci faveur Ousmane Sonko, te ñoom ci wàllu Adji Sarr ba léegi concrètement tegaguñ dara ci table ji loo xamante ni tey buñ ko tegee ci balance bi mën nañu wax que ni la thèse du viol tey moo gën a avancé que thèse conspiration bi wala thèse complot bi. Mu mel ni que ni actuellement boobu ba léegi liy feeñ, ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko la avantagé.
Ah non, parce que ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a jóg pour mën a waxtaan ak Sénégalais yi, pour ñu xam ne nag fi mu nekk nii wuré wa dem na kën waxi mbag dem na ndaj tele foog jël am. Parce que tey lu bari nag mi ngi commencé di génn. Ana maître El Hadj Diouf dans tout ça? Parce que moom mooy avocat wi ki nga xamante ne nii moom mooy Adji Sarr. Te Adji Sarr nii mu nekk di communiquer dafa mel ni comme si dawul dara ci li mu nekk. Et bu mu fàtte ni tey 14 doomu aadama dañoo génn àdduna ci ndoddam.
Mënuñu ko ci génne parce que responsable la ci xale yooyu génn àdduna. Kon il faut que ñuy bàyyi xel que ni ay bakkan dañ cee loru, te bakkan yooyu loru ci, bakkan du fo, te bakkan yooyu loru ci moom Adji Sarr da ciy am part de responsabilité. Kon nii mu nekk di waxee nii tey, non, man dama man wax ji daf ma mujj dépassé, franchement.
Parce que la question que beaucoup de Sénégalais se posaient mooy que bi ñu dégloo audio bi, est-ce que moom la wala est-ce que du moom? Mais
Man début bi dama ne woon du moom. Man début bi, man en personne, je me disais que ni kii nekk di wax ni, est-ce que réellement Adji Sarr la? Mais bi ma
Bu fekkee moom la, quand même ça en dit long ci li nga xamante ni moom mooy dossier bi.
Ah, bu fekkee moom la, leeruma da xam moom la am du moom, parce que déjà audio yi lan moo ko fuité rek, foofu la problème bi njëkk a nekk, parce que audio yi ay audio yu am doole la yoo xamante ne nii nan lañ def ba audio bi fuité wu. Parce que ba jusqu'à présent waxuñu audio bi nan la def.
Sànq bi ñuy déglu Bara Dolly, mu ngi xam la ni que ni moom ci lu ko leer xam, parce que moom bokk na ci ñi njëkk a àddu ci audio bi. Te bi mu koy expliquer boobu, c'est vrai que ni démb ñu Sénégalais yu bari jotaguñ ci. Mais bi mu koy wax ci benn plateau télé de la place, ni mu ko waxee, donc bi audio yi génnee, exactement liñ ci dégg, donc noonu la demee. Moom aussi moo taxawaat wax ni moom li ko leer ba leer mooy que ni ñi nga xamante ni ñoo faree ci Ousmane Sonko, du ñooñu ñoo génne audio bi, du juge bi, tey tamit du ki nga xamante ni mooy Baye Mbaye MC. Donc foofu aussi tamit dañu fay samp laaj: audio yi aussi bu génnee, ana kan moo ko génne tey ba nga xamante ni def na le tour du net diggante démb ak tey, ak li nga xamante ni moom la révélé tey? Ñu ngi ciy dégg ci audio yi 16 personnes, di ciy dégg xaalis, ñoom ñi ko seqoon wala ñi nga xamante ne ñu ngi leen ciy tudd, Mamour Diallo ak ñeneen ak ñeneen. Adji Sarr ni ñoom ñëpp mos nañu, c'est-à-dire ñu ngi lekk xaalis, mais moom jotagul. Donc ba Baye Mbaye MC di koy wax naka la war a def ba mën a Xaalis boo xamante ne xaalis bu takku la, parce que lii nii quand même c'est un dossier boo xamante ni war nañ ko mën a jox moom xaalis bu bari.
ba mën a jot xaalisam.
Donc mu nekk loo xamante ni bu ñu ko dégloo te ñoom ba léegi génn ñu teg ci ay leeral yu leer nañu yoo xamante ni tey dafay démentir loolu.
Non, ñu war a leeral dañu war a génn. Il est temps ñu génn, ñu leeral askan bi tamit, ñu xam ne population bi dañu toog di xaar, di xam fan la dëgg gi di féete. Parce que histoire la boo xamante ne ni bientôt mu def ñaataat. Nit ñaa ngi toog di patienter chaque jour di xaar. Mu nekk dossier ak fi réew mi toll, jot nañu clôturer dossier bi pour nit ñi tamit mën a nekk ci jàmm, nit ñi mën a nekk ci salaam. Adji Sarr moom mi nga xamante ni jigéen la, tey suñu borom def li yëpp jaare ci moom, moom it mu mën a nekk nit normal. Parce que Adji Sarr, si je me trompe pas, man dama jàpp ne Adji Sarr nekkatul nit, parce que yenn yu diis yu luur yi ci doomu aadama bu mu tege sa kaw, boo ko mënee dékku dëgg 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 dëgg, jàmbaar nga. Parce que lii diisaay bi dafa ëpp. Loo xamante population bi yëpp ñoo toog ci sa kaw di xaar pour vérité génn entre moom ak ki nga xamante moom mooy Sonko. Ñu xam au moins carrément problème bi finalement fii la dëgg gi féete. Tey ñu leen jéetewaay ay vidéo fuité. Ci vidéo yi, ci kim fuité kan la ci entre kenn xamul. Kenn mënul la wax actuellement fi la vidéo fuité. Buñ ne du ci parti Sonko, kenn xamul. Buñ ne du ci ñoom, kenn xamul, parce que fi mu fuité kenn mënu ko wax. Et alors buñ ko bëggee xam, dañ ko xam. Parce que dëkk bi, loi Sénégal bi ñu nekk nii, lu ñu bëgg a xam-xam ko.
Mais li ci am solo mooy que ni dossier bi, ni ñu ko amee noonu la ko ki nga xamante ne moom mooy juge bi amee, parce que on rappelle que ki nga xamante ne moom mooy Baye Mbaye MC, woolu nañu ko. Donc dem na ba foofu, moom aussi déclaration bi nga xamante ni def na ko, nee na jël na clé USB def ci audio yi nga xamante ne ñun moom la ñu déglu, remettre ko ki nga xamante ni moom mooy juge bi. Donc ñun ni ñu ko amee, ni ñu ko dégloo, moom tamit noonu la ko dégloo. Woolu nañu Adji Sarr, déglu nañu ko. Donc on attend de voir li nga xamante ni moom mooy décision bi jóge donc ci bi dippee ci justice bu Sénégal, parce que quand même donc ça retient en haleine vraiment, waxuma sax Sénégal mais toute l'Afrique, parce que le dossier bi la dafa jéggi sax frontières yi, parce que on rappelle encore une fois li nga xamante ni jot na ci am. Ñu taxawaat un peu ci digganteem ak MC Niass ci takk bi. Ni nga déggee ci wax ji, daf ko waroon takk, xam nga daf ko bëggoon takk.
Nee na moom MC Niass daf ko bëggoon takk. Mu ne bul fa, mu ne Mati Trois Pommes, il faut pas oublier que ni MC Niass daf ma waroon takk. Est-ce que ki la war a takk di nga ko révéler yenn secret yi? Genre xamal ko ni ko tant de personnes tëddee nañ ma ci koo xam ne suba dafa war a doon sa borom kër. Mais ci bi muy wax ak MC Niass, nee naa la boo dégloo wax ji, dafa mel ni comme si kuy charmer ki ngay waxal.
Non, parce que am na benn
T'as l'impression que benn instant dafa doon charmer ki muy waxal.
Est-ce que doo ma def comme ñeneen ñi dugg sama vie, après nga génn ci? Te boo xoolee sax ton bi mu ko waxee, après dafa changer un peu de ton, xaw a neexal.
Waaye yow, ton yi
vous les filles vous faites xaw a charmer.
Ton yi changé, en fait.
Ci biir audio ak MC Niass, ton bi dafa doon changé ba comme c'est pas possible. Nee la dafa mel ni comme si kuy charmer ki ngay waxal. Dafa mel ni comme si jàkkaarloo la face à face, nga war a charmer ki ngay waxal pour mën a am li nga soxla ci moom. Parce que ay jigéen lañu. Xam nañ comment faire pour charmer les hommes. Moment bi ngay waxanteeg moom, moo xam face à face ngeen nekk, moo xam ci ay audio ngeen nekk, moo xam téléphone ngeen nekk. Et mi ngi def benn genre, xaw ma nan laa ko mën a expliquer, pour mën a am li nga xamante ni moom la soxla, pour mën a waxtaan ak waaye si comme il le faut. Moom la du moom, je sais pas, parce que man nee la audio bi ma ko déglu, ma ne man.
Commentaire nee nañu ami ko la bu ñu sonal waaye kii ñëw, kii Adji Sarr la.
Ah mais Adji Sarr kat dafa mel ni comme si beneen nit bu nekkoon di wax. Ñu ne déeta waaye deuxième audio bi nga xam ne moom la wax ak Mati Trois Pommes, mais dafa changé version bi carrément. Changement de version carrément boobu. Te yow mi waxoon lii ci ay phrase que seconde, yow yaa wëlbati ko waxaat lee ci ay phrase que seconde. Non, man comprendre tuma affaire bi.
Changement yaa ngi bëgg a bari.
Non, changement yaa ngi bëgg a bari.
Changement yaa ngi bëgg a bari. Alors avant que ñuy dem aussi ci déclaration bu docteur Gaye bi nga xamante ni moom moo def rapport médical bi, ba léegi ñu des ci communication bi entre Baye Mbaye MC ak Adji Sarr bi nga xamante ni donc déglu nañu ko, audio 20, audio 9 minutes. Donc on parle même de 27 audio, yeneen audio yoo xamante ni des na, parce que moom ni ñu ko doon enregistré, moom tamit paraît-il que noonu la doon enregistré ki nga xamante ni moom mooy Baye Mbaye MC.
Kon daal ñoom ñaar ñëpp doon enregistré seen morom.
Baye Mbaye MC, stratégie bi, parce que bu fekkee que daf ko jaay xelu mag comme ni ñuy wax ci commentaire yi ñu ci bari, nax ko pour waxloo ko ba noppi enregistré ko, par rapport ak ñi avancé thèse boobu noonu, loo jàpp?
Non, man xaw ma Baye Mbaye MC ban intérêt la am pour mën a enregistrer ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr. Xaw ma ko franchement, pour dire vrai, parce que je me suis dit que ni nit ki soo demee ba taxawu war ko taxawu, war nga mën a am, war nga ko mën a, nan laa ko mën a expliquer, parce que war nga mën a jàpp ni nit ki kat confiance la waxee ak man. Parce que Adji Sarr, benn instant bi ma wax Baye Mbaye MC, da ngay xam ne kii ki muy waxal nii confiance la waxee ak moom. Waaye nag su dee te ne nii Baye Mbaye da doon enregistré, Adji Sarr moom tam di enregistré, ça veut dire que kon ñoo yem même point d'égalité. Maanaam kon ñu ngi doon wax te ñoom ñaar ñëpp kenn amu ci woon confiance ci sa morom. Adji Sarr, révélation bu tol bu rëy nii, naka nga koy mën a waxee koo xam ne wóolu woo ko ba mu la jara yow sa bopp nga di ko enregistré?
Non, wax na ko ci am na confiance ci moom. D'ailleurs am confiance ci moom moo tax mu waxtaan ci ak moom loo xamante ni waxtaanu ci sax ak papam.
Léegi pourquoi enregistrement bi?
Pourquoi?
Enregistrement bi, pourquoi moom Adji Sarr moom mu doon enregistré Baye Mbaye MC?
Non, Baye Mbaye MC la wax ni le fait que moo enregistré ko pour piéger ko, pour waxloo ko, parce que on rappelle que aussi depuis décembre daaw la, mën na presque mën na un an. Ñu ci décembre 2022. Donc mu yor ko, xëy na aussi bëggoon na comme dossier bi la, comme li ma wax, am na ay Sénégalais yoo xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan. Tey tamit tuuma la bu ñu jël aussi teg ko ci der nit en tant que, parce que Baye Mbaye MC aussi, on rappelle que il est issu de la famille religieuse bi nga xamante ne ay Am na loo xamante ni aussi kilifa tamit dañu koy xaar tamit ci moom, parce que loo xamante ni mën na taal dëkk wala mën na yee fitna aussi, lu waaye mën a def rek pour fay di nga xamante Aussi, moo xam muy kilifa, moo xam sax képp benn Sénégalais lambda boo xamante ne am nga ci ab leeral, leer na que ni lii nii boo ko tegee ci table ji mën na révéler enfin la vérité.
Bien sûr, macha Allah. Pour fay ay wi da nga koy def.
Je pense que ni dafay daal di jaadukat bu ko defee nga teg ko ci table ji.
Effectivement, moom ni mu def defenu kilifa rek la jëfe ne, waaye mi ngi doon wax ak koo xam ne taalibe la ci moom, parce que ku ne xam ne Adji Sarr fu mu waxee rek wax na jëmale ci Maulana Cheikh Ibrahima, macha Allah.
Maulana
Ba ci bi may déglu sànq bi muy waxtaan ak ki ma la doon wax sànq, nu mu tudd?
Californie.
Californie. Mi ngi ko expliqué ne Kalif mu ne ko naa, mu ne ko maa ngi dégg nit ñi ñu ngi wax Baye Mbaye lu nekk, mais li ñuy wax Baye Mbaye nañ ko arrêté, parce que Baye Mbaye sama kilifa la. Ne ko Baye Mbaye sama kilifa la. Ne ko te fi ma jokk ci ñoom laa jokk. Am na fu mu wax ba waxaale ni ñun ñi bokk ci xawma lan. Mu ne ko ndax mës nga gis MC? Kaliphone laaj nag ko ndax mës nga gis Baye Mbaye? Mu ne ko musuma ko gis. Dañuy daje ci ay jataay yoo xamante ne ni jataayu En public lay doon.
En public. Ay gàmmoog ziar.
Ay gàmmoog ziar, ñu dalal ko comme il le faut. Mais Adji Sarr mi su wëlbati ko ne Baye Mbaye da ko doon waaj a takk, moo xanaa kon moom Baye Mbaye bi mu koy waaj a takk, kon moment boobu noonu takk gi ci ay non man del non man comprendre ma.
Yaa ngi
Je suis désolée, non, damaa réer.
Épisode yi bari ak li nga xamante ni moom mooy retentissement yi nga xamante ni Dafay am ci discours yi.
Dama réer. Fi ne sama cerveau bi dafa dem. Non, je te jure.
Mais beneen mbir bu ñu jàpp.